Baax na Seydou, Seydou, Seydou.
Jox ma sama sac bala nga may sàcc.
Jërëjëf mbokk yi, kii itam toogaat ci taabal ji di wax, frère la ci Aziz, ñu bokk ndey ak baay. Moom tam lu ci bari ci kaddu famille bi, moom tam ginnaaw bi su sœur waxee, Rokhaya Diouf moom moo koy eggale. Ñu bàyyi la nga nuyoo, nga dugg ci waxtaan bi. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jege si seen jege si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu waa presse bi. Man la Aliou Ba, bokk ak Abdou Aziz Ba, ñu koy wax Abdou Aziz Dabakh, ndey ak baay. Maa wax ak yéen gannaaw bu ñu santee Yàlla, di gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi rafetlu seen teewaay fii. Teewaay bi lu ko waral rek xam ngeen ko. Balaa dara te leen ñu xamal ne ñun njabootu Abdou Aziz Dabakh, bokkam ndey ak baay, nekk na ñoo xam ne ñun yar lañu. Fii lañu juddoo si ginnaaw raay bi, màggee fi, yeroo fi, ñëpp xam ñu. Kenn xamee ñu lu ñaaw, kenn xamee ñu lu bon. Ngeen xamee ko noonu. Ñun nag suñu justice dañ kaa wóolu, dañ kaa gëm. Ba tax na mbir bu ma xamee amee ba léegi ñu ngi toog, demuñu dikkuñu, toog di déglu suñu justice, di xaar mu woo ñu wax ñu mbir mi fan la toll. Ndax lii amee, police Sénégal, gendarmerie, sapeur, si diir bu gaaw def liggéey bu mucc ayib bu am solo. À l'espace d'une semaine, 2 semaines, ñu boucler enquête bi, téye ñu si war a téye, jébbal leen procureur. Ñu toog di xaar procureur déglu leen, def leen mandat de dépôt. Ñu toog di xaar. Ñu yaakaar ne mandat de dépôt bu pare, xëy na après dina leen atte. Sama yaay mi toog jur Abdou Aziz Dabakh, mu doon xaar yoon woo ko naka pare nañ ci ñu liggéey lépp. Matériel Abdou Aziz Dabakh kaay jël si appartement am na. Aziz Dabala am na ay matériel si néegam, xëy na am na xaalisam si néegam, xëy na am na leneen si néegam, ay pièces mu ngi si néegam. Ñun ñu ngi toog di xaar, di xaar ñu suñu yoon woo ñu nañu pare nañu, xam nañ ko def ak ko deful. Léegi nag kay leen jël bagage Abdou Aziz Dabakh, ñeen jël ko. Appartement bu mu nekk borom soxla na ko.
Loolu lañ doon xaar.
Loolu lañ doon xaar, loolu lañ doon xaar. Waaye ñu toog, ñu toog bëkk démb ñu ne ñu kenn si ñoom génne nañ ko, xamuñu rek nag. Ñu toog bëkk démb ñu ne ñu kenn si ñoom génne nañ ko, xamuñu rek nag lan moo tax ñu génnee ko te at amagul. Adduna ñëpp du ñu woo téléphone: lan moo xew, lan moo xew, lan moo xew, kii lan moo tax ñu libéré ko? Néewuñu moo def, néewuñu moo deful, waaye bëgg nañu xam lan moo tax ñu libéré ko kese. Ñu ngi doon tàddu xaar pour ñu atte leen, xam ku def ak ku deful. À notre grande surprise, même pas 2 mois, ñu libéré kenn ci ñoom, xamuñu moo def, xamuñu moo deful, ñu libéré pour lan? Suñu avocat nag, maître Khoureychi Ba moo suñu avocat. Ñun famille bi jël, ñun famille bi nekkul ñoo ko ci initiative jël ko, waaye ay am di jàmm Abdou Aziz yu baax ñu koy ay soppeem ñoo dégeloo nañuy jël leen maître Khoureychi Ba mu défendre leen. Ñu woo maître Khoureychi Ba, mu nangu loolu, prêt pour défendre ñu. Moom maître Khoureychi Ba lamilam sama nopp dem na pour jël dossier yi, kenn nangu ko jox dossier bi.
Loolu kañ la?
Démb wala ko woo téléphone, maître Khoureychi Ba mu may dégg, mu ne ma dem naa pour jël dossier bi, mais nangu ma ko dossier bi.
Ginnaaw bi ñu libéré Nabou Leye.
Gannaaw bi ñu libéré Nabou Leye, Waaye altine jàmm ak salaam suba danañ dem tribunal, luy war dinañ ko def pour que dossier bi. Laminam sama nopp, laminam sama nopp. Kon ngeen xamee ko noonu. Mais du xool si moo suñu avocat, ñun ñoo ko jël dossier bi, lañ koy jox lu ci war mu def ko. Ñun nag ñu ngi toog di xaar. Ñun ku ñu xaar, xeexuñu, xuloowuñu, xeexalawuñu kenn, xuloowuñu kenn, mu leer naññ. Suñu justice dañ kaa wóolu. Ñu ngi toog di xaar justice def liggéeyam.
Appartement Aziz boobu ba tey amoo leen fa accès.
Benn accès.
Appartement Abdoul Aziz, bu ñu leen génnee fee fa boobu léegi amuñu fa accès, amuñu fa accès, te amuñu fa, waruñu fa am accès sax ndax
Retour des faits amagul.
Dafa am ñu fa dee. Tant que enquête bi bouclé wuñu, ñu jàpp ne dañuy def reconstitution des faits ba pare, ñu soog ñoo gos suñu appart, suñu ay matériel. Loolu la ñu xaar. Moo tax ñun defuñu benn réclamation, defuñu benn pression au niveau de la police ou de la justice. Jàpp ne rek ñoom ñu ngi seen liggéey, suñu paree dinañu woo, ndax am na sama numéro frère, am nañ ko, am na suñu ay coordonnées. Loolu la ñu doon xaar.
Mais est-ce que tiitoo leen ak li jot am, même pas 2 mois ñu libéré kenn? Est-ce que tiitoo leen, tiit xawu leen tiit tam?
Non, am nañu njàkkare, am nañu tiitaanga lool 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 lool. Abdoul Aziz Dabakh ak nu ñu ko reyee, xëy na yéen am ngeen xëy na autopsie bi, rey bi ñaaw bu ñu ko rey mook Wally Gano, tële si bi appartement, kenn xam 24 heures, 48 heures ba seen yaram du waaj a décomposé wu ak ñu leen reyee. Ñu def enquête suñu police, macha Allah, yal na Yàlla fay ñu leen enquête bu gaaw mucc ayib, am ñu ci téye 48 heures ba seen yaram du waaj a décomposé wu ak ñu leen reyee. Ñu def enquête suñu police, macha Allah, yal na Yàlla fay ñu leen enquête bu gaaw mucc ayib, am ñu ci téye. Ñu toog di xaar atte, ñu libéré leen. Lii boo ëllëmul seen xel, ñu ëllëmul seen xel ñun. Lii bu ëllëmul seen xel, ñu ëllëmul suñu xel ñun. Même pas 2 mois ñu libéré kenn, waxuñu ne def na wala deful. Non, ñaaw na trop.
Te biñ koy libéré
Te ñu ngi xaar, ñu ngi xaar.
Kenn yëgul, amul notification.
Buñ koy libéré, suñu avocat yëgul, ñun yëguñu. Presse bi moo ñu woo, ay presse moo ñu woo di laaj kat li ñu wax ne kat diw libéré nañ ko, est-ce que yëg ngeen ko? Ñu ne ko yëguñu leen. Kon mu nekk loo xam ne lu vraiment ñun de en tout cas jaaxle nañ si lool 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 lool. Ñu ngi woo nag,
Leeral ngeen bëgg ñu leeralal leen.
Ñu ngi woo suñu président, excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu président nga xam ne dafa ubbi slogan bees: jub, jubanti, jubal, jubanti. Ñu ngi woo suñu premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne mu ngi woote jub, jubal, jubanti. Ñu ngi woo suñu ministre de la justice Ousmane Diagne, un homme intègre, intègre. Ñu ngi koy yëgal mbir mi, ñu ngi ko siy woo. Ñu ngi koy woo ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine, ñu leen di woo, ñu leen di woo si mbir mii nii, ndax jugement amagul, huit personnes ñu téye leen, libéré kenn, bàyyi kenn, bàyyi ñeneen ñi. Ëllëg na suñu xel, ëllëg na waa àdduna ñëpp. Ñu ngi leen ci woo ñu leeral mbir mi, ñu leen ci woo ñu leeral mbir mi. Loolu la ñuy ñaan, ñu leeral mbir mi. Lan moo tax ñu libéré kooku noonu? Lan moo tax ñu bàyyi kii, ñu bàyyi ñii, ñu téye ñii? Loolu la ñu bëgg a xam. Néewuñu moo def, néewuñu defuñu, nay leer. Mais am nañu droit en tant que mbokk Abdou Aziz, en tant que mbokk Wally Gano, ñu xam lan moo xew. Loolu lañ bëgg.
D'accord, ginnaaw boobu loolu amee, yéen famille bi ngay ku jege mère bi, nan la ngeen di dundee yooyu xorconjal am seen diggante ki nga xam ne moom moo am, nan ngeen ko dundee yow en tant que membre famille bi?
Waaw.
Metti rek.
Gis ngeen, Gis ngeen sama yaay mu ngi nii toog.
yóbbu hôpital ak ñëw.
Avant mbir mi di am, opération la amoon, ngi ni fekk ko si jamono yi paase amoon na benn intervention bu ndaw ndax feebaram boobu noonu. Mag la te xam ngeen xel àdduna, xam na xel àdduna, xam na Aziz, Abdou Aziz nu mel ak sama yaay. Àdduna gis na ko si à part bu mu bëgg ne vidéo yi ñu wone. Abdou Aziz daawul gëj si kër gi, daawu fee gëj.
Chaque jour daanaka mu ngi si kër gi di seet sama yaay. Man dëkk ma si kër gi, waaye man yëg naa information yooyu. Mu nekkoon koo xam ne ku bëgg sama yaay.
Wallaay dëgg la.
Ku amoon cofeel si moom.